Rahim. Alhamdulillahi wa kafa, wassalaatu wassalaamu ala almustafa wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi Mustafa. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu Borom, di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, waaye di julli di sëlmal ci ki Yàlla tànn ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaakonam ba. Ginnaaw loolu, maa ngi nuyu mbokk yépp nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di ndokkeel ñëpp ci weer wu tedd wi ñu nekk, te mooy weeru safar, di weer wi nga xam ne ci la Sëñ Tuubaa tukki woon dem ci géej gi. Kon ñoo ngi ndokkeel ñëpp, di nuyu ñëpp, di sargal ñëpp. Fas yéene ñëw nag ànd ak yéen ci waxtaan woo xam ne day jëm ci Sëriñ Tuubaa ak bisu gaawu. Sëriñ Tuubaa ak bisu gaawu. Xam ngeen ne sëñ bi bisu gaawu la génn dem ci tukk bi. Xarajtu yawma sabti saamine xasar li xidmatil muxtaari fi shahri safar. Waaye gis nga, gaaw boobu dafa topp Sëriñ Tuubaa. Te it nag Sëñ Tuubaa dafa wëllërente ak weer yi, wëllërente ak bis yi. Aha ahattu ko allahuma fi suhuri summata fil ayaami wa duhur. Yàlla wëllërente na ak yow ci weer yi ak bis yi ak at yëpp rek, diirub jamono yëpp. Mu ne ij'al liyal ayaama fi daarini ahibatan wal taqinil aarayni. Yàlla na nga def bis yi àddina ak alaaxira ñuy samay soppe, nag ma fegal gàccey ñaari kër yi. Hëbali kaw na kulli yawmin xilli wa kulli shahrin wal taxabal kulli. Yàlla nag ma may bis yëpp di samay xarit, di samay xill ak weer yëpp. Kon gis nga, Sëriñ Tuubaa bis bu ne xaritam la, soppeem la. Bis bu ne Sëriñ Tuubaa da caa ràññeeku, da caa fés. Kon nu ànd ak yéen ci waxtaane Sëriñ Tuubaa ak gaawu. Xam nga sëriñ bi ci yawma sabti raabiha safar gim indi ci saw sakur, ci la amoon yéene génn, waaye mu génn ca 18 fan yi di gaawu toll ci weeru safar. Nga xam ne ñaari xaraccu yooyu, xaraccu yawma sabti raabiha safar ak xaraccu yawma sabti saamina xasar, du tanaqud, du contradiction. Xaraccu yawma sabti raabiha safar mooy ci la sëñ bi amoon yéeney génn, waaye sun borom jox ko ndigal, mu toog xaar ba gaaw ba delsi delsiwaat, sun borom jox ko ndigalu génn, mu tolloog saamina xasar. Kon xaraccu yawma sabti raabiha safar googu iraadatu xurujin la. Sëñ bi exprimer ko ci fi'lul maadi, ndax fi'lul maadi dafa bari ay maana. Ndeke fa isaa qaraxta alqur'ana fastaiz billahi min seytaan rajim, ay isaa aradta an taqra alquran, soo bëggee am yéene jàng alquran, na nga musul ci Yàlla ci saytaane. Te gis nga xaraxta la ko def, fi'lul maadi la. Wa isaa xumtumoo ila salaati, bu ngeen amee yéene jëm ci julli, na ngeen raxas seen kanam ak seen loxo ba ci seen conc. Kon gis nga xumtuma la ko def, muy fi'lul maadi. Kon bu njëkk bi iraadatul xuruj la, ñaareel bi nag moom sëñ bi caa génn, moo tax kon du contradiction, du tanaaxut. Bisu samedi boobu nag sëñ bi amoon yéene génn, te génn ci dafa marqué dunduk sëriñ bi, dafa marqué dunduk sëñ bi. Sëñ bi nee na: allahuma inni anhaytu tahayyu ila ma tuhibbu wa tarda xaqiqatan bi ka fi yawmi sabti. Yow Yàlla, jeexal naa sama waajtaay jëm ci li nga bëgg, gërëm ko dëgg-dëgg ci bisu gaawu. Kon bisu gaawu samedi ci la sëñ bi am yéene génn dem ca tukki ba, sun borom jox ko ndigal. Waaye bisu gaawu moo tolloog 10 août 1895, tolloog 18 safar. Moom itam gis nga bisu 18 safar la. Sëriñ Tuubaa bi mu demee Dakar, ajjuma lañ ko dugal ci gaal gi, samedi la gaal gi départ mu jëm ci géej gi. Kon bis bi sëñ bi déparé dugg ci bato bi, bato bi départ, bis bi bato bi déparé jëm Gabon, loola bisu gaawu la. Kon bisu gaawu topp na Sëriñ Tuubaa. Ci loolu ci la ñuy déggee tamit julli ci géej gi, julli gi Sëriñ Tuubaa julli woon ci géej gi, moom itam bisu gaawu la woon. Kon julli Sëriñ Tuubaa ci géej gi te.
Muy lu am lu wér, sëñ Mawlaaye bu sa nettali ko, sëñ Hamsatu Jaxate nettali ko, ñu bare bare nettali ko. Loolee bisub gàwwu la am. Sëñ Hamsatu Jaxate nee na sëñ Tuubaa moo ko nettali boppam, sëñ Mawlaaye bu sa nee na sëñ Tuubaa moo ko nettali boppam. Kon julli géej googu ci bisu gàwwu la amoon. Ba tey mi ngi noonu. Sëriñ bi bisu gaawu bi mu ñibbisee ci géej gi ba jaar fi mu jaar ba dem Sanusi, bisu gaawu sax la déparé Louga jëm Sanusi. Waaye bi mu fa defee weeru koor ci sëñ Sira Lo, murit bu mag boobu, ba sëñ Sira ganale ko, mu nekk fa ba weeru koor wa jeex, ba mu fay jóge, bisu gaawu la fa sëñ bi jóge, nekk 2 fan ci weeru koor wa. Kon loolu noonu la demee ci atum Kasosin. Am na ñoo xam ne sax deuxième exil bi bisu gaawu la, 19 fan ci atum aksasin. Waaye sëñ bi bi mu génnee jugee Ceyeen Jolof di jëm Njaareem, fajaruk gaawu, fajaruk samedi, di 23 ci tam xarit ci at ci muharramu lasasin, ci tam xaritu lasasin la fa génnee. Kon gis nga gaawu ni mu toppee sëriñ bi. Waaye sëñ bi discours bi mujj a def muy public ngoonuk takkusaanuk gaawu la, tolli woon ak 16 ci weeru tamxarit atum 1346. Loolu mooy tolloog gaawu le 16 juillet. Ci la sëñ bi mujj a def discours bi mujj a def en public, muy xutbatu wam sa seen Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana indi na ko, waaye sëriñ Sil indi na ko ci téeram ba. Te mooy dénk naa leen ngeen gàtt làmmiñ, gàttu tam tànk, ngeen téye seen làmmiñ, sax ci kër yi, farlu ci sarxe ak ñaan ak taxawal julli juróom. Lii la sëñ Tuubaa mujj dénkaane. Sëñ Tuubaa nee na: bayantali yaa rabbi yawma sabti tabyina mu'nin fal tukathir nabti. Yow Yàlla, leeralal nga ma ci bisu gàwwu leeralug mu'nin kay aji womal. Mi ngi ci wa innahu la tanzilu rabbil alamin lahu xitaabi, lahu xitaabi wa azza nabti wa jaada li bil yaqini yawma sabti, li yawmi sabti. Nga xam ne bisub gaawu la ko sun borom jox yaqin, certitude. Xaaxattu ko allahuma yawma sabti min baxdi fawsiya bi xayraati. Yàlla wëlërent naa ak yow bisub gaawu, bisub samedi, ma di la gërëm. Waaw, bisub gaawu ginnaaw bi ma làqee nag yiw yi. Lahu tawajjahtu yawma sabti murtadin anhu taala bi nayli xayri mankuri. Jublu naa Yàlla ci bisu gaawu, ma di ko gërëm. Te sax nee na balwaa yi, nattu yi ci géej gi, ba mu nekkee ci géej gi, natt yooyu amoon ci géej gi, ci bisu gaawu la jeexee. La ko xitaabi wa asaltal balwa yaa rabbi yawma sabti inda galwa. Yow sunu borom, sama wàqante ñeel na la. Yow sunu borom, dañal nga balwaa yi, balaa yi. Kañ? Bisu gaawu, bisu samedi ca galwa. Maxawta billahi yawma sabti fi safari ayba iltifaati li sa in xayra mahmudi. Ci bisu samedi, bisu gaawu la Yàlla effacé ci tukkib sëñ bi xay bi gestu leneen lu dul Yàlla. Boo demee ci xasida gi mu bind walan yaj'al allahu lil kafirina alal muminina sabila, da nga ko fekk mu naan katabtu yawma sabti inda galwa baada jihaadi, baada jihaadi wa faraqil balwa. Bind naa ba may nekk ci galwaa ci bisu samedi, ginnaaw ba jihaad ji jeexee yi mu doon def ci géej gi ak ma tàqali ko ak balaa yi. Kon bisu gaaw la jihaad ji jeex ca géej ga, waaye ca la balwaa yi jeex. Yaskuruhul xalamu yawma sabti sukura faisin bi xen bi. Sama xalima day sant sama borom cantuk ku texe. Loolu nag ci bisu gaaw la woon. Kon sëñ Tuubaa nee na damaa jublu Yàlla, di ko sant, di ko tudd, tàmbale ko gaaw ba gaaw ba delsi.
Yamamtuhu min bat yawma sabti bi dikri wa sukri li yawmi sabti. Waaye sëñ bi yemul foofa de, nee na faaraxtu yawma sabti sittata asara li wacci wa artaji minhul bushar. Am na 16 yoo xam ne damaa tàqali ko moom ngir jëmmi sun borom ci bisu gaaw, te maa ngi yaakaar ci sama borom mbégte. Maxawta yawma sabti wa sulasa al asra baada tawbi wa salasa. Kon ba tey sun borom faral nga ma ci bisu gaaw ak bisu talaata 13 yëf. Xam naa yooyu nag sëñ bi nee na tàqaliko gi ma tàqaliko 10 yëf yooyu ak ñett, sun borom nag ma ko defal yow mi borom bi ndeef yi mu nekk gën gi jihaat. Ijxal firaqiya salasata asara xayra jihaadin liya yaa rabbal bashar. Najj janaabi wal tajud bin nabti ila liqaa min yawmi daaka sabti. Allahu akbar. Kon bisu gàwwu ak sëriñ bi day diggante bu xóot, day diggante bu neex, day diggante bu ratax. Boo demee ci xasida wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis, sëñ bi ma ngi cey wax naan labayka rabbi wa saxdayka wal xayru kulluhu bi yadayka abduka daifu bayna yadayka muhaddisan bi baadi ni'amika yawma sabti axir ramadan wa yawma al isnayni muntasifa rabia aama waysasin wa saysasin min hijrati alayhi salaatu wasalaam. Xam naa bisu gaawu di fan bi mujj ci weeru koor ci atum waysasin, mooy at mi sëñ bi bindee Jaalibatu Maraaxib, te mooy 1316. Moo tax mu ne wasiqtu yawma sabti wal ithnayni bil waahidil qahaari zil kawnayni. Kon gis nga yawma sabti mi ngi noonu, lu am solo la ci mbindum Sëriñ Tuubaa. Waaye noona la amee ay xasiida yoo xam ne nii sëñ bi da koo tënkee bisub gaaw. Noonu la amee ay xasiida yu sëñ bi tënkee bisu gaaw. Ba ci njëkk mooy xuruufa yawma sabti, xarafi bisu gaaw, sëñ bi tënk na ci ak xasiida. Moo tàmbale ci bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa jaxala xuruufa kulli shahrin wa xuruufa yawma sabti zahibatan bima baahu anni wastaraahu anni bila tawjihi ilayya abadan wa habali fi kulli yawmin ma urdi rabbi bihi wa udxila bihi sururan ala qalbi rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallama wa ala qalbi xisbillahi almuflihin wa jundillahi alghalibin, amin ya rabbal alamin. Mu def xarafi bépp weer ak xarafi bisub gaaw, mu dem ak la nga xam ne jaay naa ko Yàlla tam jënd ko ci man, te loolu dootul ñëwaat ci man ba faw. Te Yàlla may na ma bis bu ne loo xam ne danaa ci gërëm la sama borom, dugal ci mbégte ci xolub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak xolub kuréelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy waa ahlu badrin, ak jundullahi alghalibin, te mooy waa marul axlaa. Yow Yàlla nag may nga ma ci bis gaaw boobu làmmiñu leeru làmmiñu arab ak njariñam ak barkeem, te du ànd ak nax-nax. Xasida googu ma tàmbalee xurubu ahli badrin al usuda axzat idaaya wa nafat xasuudi. Kon xasida googu sëñ bi mi ngi ko tënkee xuruufa yawma sabti. Waaye noonu la amee xasida gu sëñ bi tënkee yawma sabti rabia safar, bisu gàwwu ñeenti fan ci weeru safar. Mi ngi tàmbale rabbi taqabal hadihi al abyat allati axastuha min xurufi yawma sabti rabia safar. Yàlla na nga nangu bayit yi nga xam ne maa ngi ko jëlee ci xarafu bisu gaawu ñeenti fan ci safar. Kon xasida gi nga xam ne maa ngi ko jëlee ci yawma sabti rabia safar, na nga ko def mu bokk ci la waa xurul ayni di waaye ëllëg ca àjjana ak ñu dul ñoom waa xurul ayni. Moo tàmbale ci Yallaahu yaa qaadiru yaa muqtadiru yaa man ila shukurihi abtadiru. Noonu la ko sëñ bi toppee ba xasiida ga jeex. Nga xam ne kon yow ma sabti raabiha safar, Sëriñ Tuubaa defar na ci ak xasiida. Am na geneen xasiida gu sëñ bi tënkee bika fii yow ma sabti, bika ci yow, fii yow mi sabti, ci bisu gaaw, te mooy allahumma inni anhaytu tahayyu'i ila ma tuhibbu wa tarda xaqiqatan bika fi yawmi sabti. Yow Yàlla, man daal jeexal naa sama waajtaay jëm ci li nga bëgg, gërëm ko ci dëgg-dëgg ci yow ci bisu gaaw. Xasiida googu moo tàmbalee billahi aqbaltu ilayhi abda lahu wali siral kitaabi abda. Jublu naa Yàlla képp rek dong di ab jaamam, Yàlla feeñal na ma mbootum téere bi te mooy Alxuraan. Ci lay waxee bayit wu si wii: kitaabuhul xasiisu saara wirdi liya wali xaada munaaya sarmada. Téereb saa borom bu tedd bii mooy sama wird, te Yàlla jox na ma ci xéewal yu sax. Kon gis nga xasiida googu moom itam sëriñ bi loolu la ko tënkee, te mooy bika fii yow mi sabti. Kon nga gis sëñ bi ak weeru gàmm day diggante bu xóot, day diggante bu rattax, day diggante bu neex, diggante sëñ bi ak yow bisub gaaw. Waaye sax am na lu gën a yéeme lool sax, ndax bisu sabti sëñ bi defar na ci geneen xasiida goo xam dafa am tarjumaan ca tàmbali ba ak tarjumaan ca mujj ga. Moo tàmbale ci ginnaaw bi mu ne audu billahi min shaytaan rajim wa inni auduha bika wa duriyataha min ashaytaani rajim rabbi audu bika min hamasaati shayatin wa audu bika rabbi ay yahduruni. Mu indi bismillahi rahmaani rahim allahuma ya akramu yaa man lam yuqayib rajai yaa man yasuuqu ilayya kulla ma farra ilayhi bil mujahadati wal mukabadati xibaadaka saalihuun ka imaika saalihaat mimma yarxabu fihi kulla aqilin wa aqilatin abadan yaa baaqi yaa man bi yadi tawfiq. Nga xam ne alif ak yaa akramu ak laamuk lam yuxayib ak siinuk yaa man yasuuqu ak bauk yaa baaqi ak taa tombek tawfiq moo la jox as sabt di bisu gaaw. Sëñ bi indi ko ci tarjumaan ji, te jëmmi xasida gi nag moom itam yow mu sabti la ko sëriñ bi tënkee. Mu ne Yàlla, Yàlla nga julli sëlmal barkeel ci sama sang, sama kilif Muhammad ak ñoñam ak sama bam, nag ma ko jullil man ak samay sawjaat, mooy waa barsàq yi, wa imaa yi ak samay jéebéer, wa awlaad yi ak samay doom ba faw. Teyit nag nang ma dàqal larug lépp loo amal ci barkeb sa jëmm juy des jooju, ak lori lépp luy jóge, luy gondikoo ci sa melo yu kawe ya, ak sa jëf yi nga xam ne amoo ci bokkaale, amoo bokkaale sa jëmm, amoo bokkaale ci sa melo, ak lori lépp loo xam ne sa tur ya làq na ko, nga xam ne sa tur yooyu ñoo may jañal loru àddina ak alaxira, ak ayu àddina ak alaxira, di ma xëccal yiwu àddina ak alaxira ak seen njëriñ. Yow Yàlla, wahab lii fi haadal yawm lisaana sidqin. Yàlla nag ma may ci bis bi di gaawu di samedi, ndax bis bi muy defar xasida gi bisu gaawu la woon. Kon bu ne haadal yawm, kon bisu gaawu la woon, bisu gaawu la woon. Nag ma ci may lisaana sidqin, làmmiñ wu dëggu, fii jamihi xalqika, ci mboolem sa mbindeef yi, bilaa sababin abad, bilaa salabin abad, te doo ko rikk ci man faw. Waaye wa salaamatan ma aafiyatin, na nga may ci bisu gaaw bi jàmm ak xaafiya abadan faw, ci mboolem samay aadaat, ci mboolem samay jaamu Yàlla ba keroog may dugg àjjana. Waaye naa fés ci bisu gaaw ci mboolem yiw yëpp, nang ma taw féexale ci lépp lu mën a doon, te nang ma nangul bayit yi nga xam ne maa ngi ko def ci xarafi yow mu sabti. Yow mi nga xam ne yaa am cantuk xamd, yow mi nga xam ne yaa am cantuk sukuru, yow mi nga xam ne yow la ñuy tagg, yaa moom mulku ak malakoot, yaa moom nuyoo yu sell yi, nang ma ko nangul bayit yi ci kem ni sa jëmm toll, sa jëmm ju leer ji tey leer laate lul nga xam ne lul sa jëmm ji rek sa jëmm jee ko leeral.
Ak lépp loo xam ne bëgg nga koo leeral rek, sa jëmm ji moo ko leeral. Kon xasiida gi sëñ bi tënkee yow mu sabt, sëñ bi nee na yow Yàlla nanga ko nangu kem ni sa jëmm ju leer ji toll. Léegi nag sëñ bi indiwaat nag ay turu Yàlla, juróomi turu Yàlla yoo xam ne da caa côté as sabti, te mooy lim tënkee xasiida gi. Yaa akramu, yaa latifu, yaa salaamu, yaa baaxi, yaa tawaabu. Alifuk akramu, laamuk latifu, siinuk salaamu, bauk baaxi, taa tombek tawaabu moo lay jox as sabt. Mu ne wutub alayya fi haadal yawmi, kon Yàlla nang ma maa ngi lay tuubal wala nang ma jéggal ci bis bii di bisub gaawo. Wa abli maa yaxjulu wa yafdulu wa yafuxu kulla sawin, nang ma may lu gàccaal lu gën lu kawe bépp koor ak bépp julli ak bépp wird fa yow. Te loolu nag boo ma ko mayee bul ko rikk ci man, innaka antal wahaabu, allahu taala akram min kulli karimin. Sëñ bi soo ko jël nag yaa uk yow mu sabti, mu ne yaa xayyu yaa qayyumu antal ilahu antallahu indi laa ilaha illallah. Jël waaw ga wadoodu, yaa akramu yaa mukarrimu xaniyu muxni barru antal akramu. Mimuk yow mu sabt gi maliku yaa maliku yaa maliku yaa man lahul iqba wa tamliku. Alifuk as sabt mu ne anta allati laysa lahu kufuwan ahad, yow Yàlla yaay ki nga xam ne amoo ndend ci kenn. Anta allati laysa lahu kufuwan ahad, yaay ki nga xam ne amoo ndend ci kenn. Ab xaytani bi qul huwallahu ahad, desal nga ma ci qul huwallahu ahad. Lasta bi walidin walam tuulat walam tahjaj li sa in wa kafaytani walam. Nga xam ne ñaari bayit yi Sëñ Tuubaa mbootum ak secret ak maxnaa qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad la ca def. Daal ne sallamtani siinu sabt gi, najaytani xasamtani min xayri nafin waridan karamtani. Noonu la ko toppee ba ni xaraf yi jeexee moom Cheikhul Xadim. Mu indi ci nag geneen salaatu ne Yàlla yow mi kenn, yow mi aji baax, yaa ma bettee jox ma teraanga ci bisu gaaw ak ñeewantal, ubbi ma buntu yiw yëpp ak njariñ yëpp te doo ko tëj ba faaw. Yaa teyel sama bakkan te doo ko xatal te mukk, dootul sama bakkan dootul am nax-nax. Nang ma gërëm ngërëm loo xam ni am mer du nekk ci ginnaaw ngërëm ga ba faaw. Yàlla nga julli sëlmal barkeel ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad ak ñooñam ak i saabam. Julli goo xam nag man ak samay waa kër, muy samay zawjaat. Baatu zawjaat bi rek du ko def ñaari yoon. Wa imaa yi samay jibéer mu def ko ñaari yoon. Wa awlaadi ak samay doom góor jigéen. Kon Sëñ Tuubaa day jël boppam ak waa këram, waa barsàq ak doom yi sax bay julli ci ñoom yonante bi, ànd ak ñoom di julli ci yonante bi. Ndax salaatan allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina mawlana Muhammad wa alihi wa sahbihi anni wa an sawjaati wa sawjaati wa imaa'i wa imaa'i wa awlaadi. Daan ne nag julli ak sëlmal goo xam ne ci may may ci julli googu ak sëlmal googu, ci may may ci julli gi ak sëlmal ak barke bi lan ma ci may may wax gi ma wax ci yow ak ci yonent bi ne laa ilaha illa Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam. Ci baat boobu wax gi ma ko wax ci yow ak ci yonent bi, nang ma may ay may kem nu sa jëmm ju sell ji toll, bi xadri xatimati zatikal muqaddasati muqaddasati xan tasaabu li xayriha. Sa jëmm ji nga xam ne amul dara liñ koy nuróolee, ak nag ma ci may may yoo xam ne dana toll ne màggaayu darajay yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moom mi nga xamee ne jaaxam ba keroog ajjana mooy jaax ji gën a màgg fa Yàlla. Yow Yàlla na nga nangu sama ñaan. Waaye nag am na lum ñaan: rabbi habli minka sawdaa xasna fawqa xusni abyada bila salabin innaka antal wahaabu, amin ya rabbal alamin. Loolu dama koy bàyyi noonu. Daan ne yow Yàlla, allahuma yaa man zakartuhu wa waxattu bi la ilaha illallah, yow Yàlla yow mi nga xam ne maa ngi lay tudd di la dikkar di la wéetal ci laa ilaha illa, amul benn bët bu Yàlla. Yow Yàlla na nga julli sëlmal barkeel ci ki nga xam ne mooy sunu sang, sunu kilifa mu nga xam ne tagg naa ko te dëggal naa ne moom yaa ko yónni ci wax gi ma wax Muhammad Rasulullah. Te maa ngi julli ci moom kat ngir jëfe sa ndigal ànd ak sëlmal ci moom. Yàlla na Yàlla julli, Yàlla na Yàlla sëlmal julli ci moom, sëlmal ci moom ak ñooñam ak saxaabaam ña nga xamee ne madaxtuhum anta yaa man xulta fihim alayhim ridwanuka abadan walazina mahu ashidda alal kufari ma baynahum. Ak ñooñam ak saxaabaam yi nga xam ne yow Yàlla yaa leen tagg, yow Yàlla yaa wax ci ñoom, Yàlla na sa ngërëm ne ci ñoom.
Wala si na ma ashuddaw daal na wacc xal wàcc yi na nga def sama kanam man Sëñ Tuubaa mu nawwaran, muy kanam gu leer ci àdduna, waaye mu baydan, muy kanam gu ñu weexal ci àllaaxira. Wacc xal limati ahsana min kulli limatin xayra limati sayyidi sallallahu taala alayhi wa sallam. Waaye wa baraka anni, Yàlla Yàlla nga barkeel ci man, waxan saw jaati yi ak sama waa kër yi, wa saw jaati ñaari yoon la koy def nag. Loolu nag junj la boo xam ne du ma ci dugg. Wa ima yi, wa ima yi ñaari yoon la ko def. Wa awlaadi yi ak samay doom abadan faw. Waaye nag salaatan wa salaam wa barakatan, julli ak sëlmal ak barke goo xam ne ni lam yusalli bi ala ahadin, ala ahadin min anbiyaa mursalin, julli goo xam ne mosu fi koo julli ci kenn kenn ci yonent yi ak mursalin, ci seeni ñooñ ak seeni saaba. Waaye julli googu nag bi xadri xasamati zaatihi al muqaddasa, julli googu na toll kem màggaayu jëmmi suñ borom ju sell ji, wa bi xadri jaahi, kem personnalité yonent bi alayhi salaam, ak nag kem màggaayu darajay sahaaba yi alayhim ridwaanu taala, amin ya rabbal alamin. Kon gis nga xasiida gi sëñ bi tënkee yow ma sabti, tarjumaan ji ni mu riisee ak su ma bañutoon a guddal, su ma firi woon xasiida gi da nga gis ne xasiida ak tawhiid la, xasiida ak wéetal Yàlla la, xasiida goo xam ne sëñ bi da caa indi bisu, da ca indi sirru ak maxana ak secret xul huwa allahu ahad. Kon ni ñu waxtaane sëñ Tuubaa ak gaaw, boo kon waxtaane sëñ Tuubaa ak ajjuma, sëñ Tuubaa ak dibéer, sëñ Tuubaa ak altine, ba juróom-ñaari fan yi mat, bis boo ci dem da nga yaakaar ne sëñ Tuubaa moom bis bi rek léppam ci la ko def. Weer yi, weer woo ci jël da nga yaakaar ne weer wi rek la sëñ Tuubaa dundal. Loolu nag dafay wane matuk sëriñ Tuubaa, dafay wane fees gi mu feesoon jamono, fees ko ay bisam, fees ko ay weeram. At boo jël tàmbalee ko jëy si seen ba ci wam seen at moo ci jël rek da ngay jàpp ne at mii rek la sëñ Tuubaa def li mu doon def. Kon mbokk yi, maa ngi dog ngant di jéggalu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.